Bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf. Kon nag mbokk yi, salaamaaleykum. Tey ci ajjuma ji nuy ziyaara sunu xarit yooyu làqu: Edouard Ndiol Kumba, Aline Ndione Jacob, DJ Mike, Eva Mbaye, Tidiane Anne ak Amine Donde. Di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp, Yàlla yërëm leen. Voilà, kon nag mbokk yi, 00,37 11, 00,37 11 ci Parole aux auditeurs. Allo, salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam wa rahmatullah wa taala wa barakatuhu.
Waaw, nu ngi lay ziyaar bu baax.
Nga dal nga ziar.
Waaw, mais kii Karamoko, bala may tàmbali, yow day am na benn nit su ma mas ne yow mos nga fecc Oscar des vacances, nga baal ma de.
Waxul dëgg, ma ne Aziz bi koy def sax maa ko mag.
Waaw, non, dama ne.
Waxul dëgg.
Waaw, mais damay expliquer, mais déglu ma, du man maa wax loolu. Dafa am ku ma ne sa auditeur boobu Karamoko, am naa ay photoom jamono yi muy nekk fecce ci Oscar des vacances.
Waxul dëgg, sama caat la, Karamoko Junior.
Ah, kon booy bi moo def erreur.
Waxul dëgg, ma ne maa mag Aziz. Karamoko Junior la.
De kon booy bay def erreur, moom laay wax ni booy bay juum rek, kon moom moo def njombe.
Moo bokkoon ko kii ak ko wakkati de groupe bi ñuy wax Kulungo.
Du genre.
Kulungo, Kulungo.
Kulungo, ah, boobu de dégg guma xanaa ñoom dañ leen teel a éliminé.
Si.
Ah, kon loolu la. Voilà, Karamoko, nu ngi lay déglu, salaamaaleykum.
Nu ngi lay ziyaari, tonton Ada. Mooy li ma waxi rek. Kam nga wax nga ba jekkal. Li ma bëggoon a wax yëpp, yow déggali nga ko encore. Naka Aminata Sow Fall waxoon, wax na ko. Loolu rek boo am. Naka Empire du mensonge. Wakkat na ko, mooy dëgg. Nit yi njëkk Sénégal du takk wakki dëgg ba duñu ko def. Ñu dul wakki dëgg, li nga wakki ni yaa gën a xam ne du dëgg. Bu ko utu nooma attaqué rek nga wax. Sénégal gëmatuñu presque dara. Xaalis la ñuy jaamu.
Waaw, Aminata Sow boobu nu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, nit ku baax la. Waa kii Karamoko.
Li mu wax nag nga war a jëfee.
Waaw, d'accord, ba tey dama ne nga ñëw ci Parole aux auditeurs.
Li ma wax mooy loolu, Sénégal yi léegi kaalis la ñuy jaamu. Kaalis, boo amee kaalis baak nga. Boo amul kaalis ku bon nga. Boo amee kaalis ñu jox la kaddu, boo amul kaalis kenn du la jox kaddu. Réew nag bu demee ba diine gi ñu teg ko fële di jaamu kaalis, réew moomu mu ngi ci yoonu musiba.
Karamoko, nga may nu sunu jàmm nag. Gis nga ko yorul dara dafa jarul sax di la dékk micro ngay ratatate di nu wax ju bari. Waaw.
Voilà.
Waaw.
Waaw.
Ma ne waaw, dama ne nit ki da ngay xool ku am dayo, nit ku am daraja, nga ne ko am micro.
Gisagoo dara.
Ah, pour lan?
Gisagoo dara.
Yéen da ngeen yaakaar ne dañuy ñëw rek fekk benn waaye toog na lay axi sagaram, nga ñëw naan ko nangam ak nangam, pour lan?
Ma ne bañ ngeen ko ba ku ngeen di wakkale ku ne am nga lu ngeen di seetu ci ginnaaw. Da ngay gis fii nit ku wak mu waat wakk sëriñ ñu mag yëpp, waata waata waate ba pare, ndeke li muy wax dara du ci dëgg. Na nga am rek waat barki nangam, yow laa bëgg, barki nangam, yow yaa fi gën, barki diw, yow yaa fi kii, fekk li nga wax bëggoo ci dara.
Na
Xaalis boo defee sa poos rek nga ut.
Naa la wax nag benn mbir, gis nga fii.
Amuloo dara loo ma wax.
Fii Sénégal.
Soxlawuma sa conseil.
Yàlla def nu épargner fii, def fi waat fi waat garaawul fii Sénégal.
Yàlla épargne wu leen dara, Yàlla dafay noppi rek di kaar àllaaxira ala àllaaxira.
Allah.
Àllaaxira.
Mais noo fa bokk yem. Attention, kii Karamoko. Waa, mais defal ndànk, kii mbokk auditeurs yi, maa ngi jéggalu nag, dama bëgg moom mu xam ne àllaaxira ñun ñëpp noo fa bokk yem.
Àllaaxira première attaque fenkat yi la.
Non, defal ndànk.
Deuxième attaque naa fekk yi la.
Defal ndànk, Karamoko.
Troisième attaque ñi ñeme Yàlla la. Yàlla mu ngi kaari foofu de wax na nga defal lu nga nekk fii, defal lu la nekk. Espèce nit ku bon, yow li nga nekk moo gën a bon. Ku am kaalis nga topp ko, ku ko yaakaar kaalis nga topp ko, loo encaissé au lieu que nga def ci lu baax, doo ci def lu baax. Nga dem ci nekk boobu, nga luwe ci koñ boobu, nga jël kale yu jigéen yi rek foofu ngay jaay VIP. Nit ku bon nga.
Xoolal, dèjà mi ngi mel ni daf ma xam. Yow xamoo fan laa dëkk, xamoo nan laa mel. C'est-à-dire gis nga Karamoko, man nit dama bëgg tam nit booy wax tam ngay wax lii vérité quoi.
Ma ne boo ma jokkee autorisation tey tey léegi léegi su ma paree ma dugali Facebook sa photo yi.
Non, loolu sequnu, non sa Waaw, mais déglu ma, mais déglu ma, déglu ma, man seq.
Jox ma autorisation. Am naa photo bi nga solee culotte bi.
Dëggal mu naan kilo.
Am naa photo ak sa siettement bi.
Bul yàq der.
Am naa photo bi nga côté kale bu jigéen.
Génn bii.
Yow yooyu ngay wax yëpp amul.
Wak jokk ma wak ma d'accord rek.
Waaw, mais man xoolal, kaay ma wax la nag, bul ma mettre en mal ak auditeurs yi.
Wakkuma loolu de.
Waaw, non, defal ndànk parce que Non, li ngay wax amuloo ci benn preuve.
Waaw.
Wakal d'accord.
Amuloo ci benn preuve.
Waaw, wakal d'accord rek, léegi ma dugal ko Facebook.
Ma ne li ngay wax amuloo ci benn preuve.
Ma ne wakk ma waaw.
Non, du ma la ne waaw.
Wakk ma rek.
Non, du ma la wax waaw.
Eh tonton Ada, wakk ma.
Non, c'est que ah, kii.
Eh tonton Ada, même vidéo am na ko.
Déggal li muy wax.
Wakk ma d'accord.
Non, yow xam nga yow auditeur bu saytaane nga yow. Yow fumiste dëgg nga yow, da ngay tas kër yow tu es dangereux yow.
Tonton Ada, ma ne gis nga li ma lay wax, woon naa ko Saliou dem de, gis na ko de.
Kan mooy
Saliou bu nga liggéey ak Saliou du mu lay collé.
Kan mooy Saliou?
Sa vidéo yi ne naa la d'accord naa rek laa wax. Wax ma d'accord, tey ci ngoonu nga gis ko Facebook, wax ma waaw.
Non, du ma ne waaw, xam pourquoi du ma ne waaw.
Ay preuve laa yore.
Non, du ma ne waaw, xam pourquoi du ma ne waaw.
Yow ku bon nga.
Non, mais da nga may waaw, mais nga déglu ma, xam pourquoi du ma ne waaw.
Même photo bi nga ànd ak Aliou Ba ci koñ boobu, ah, ku nekk kottu gel bi à gauche droite, maa ngi ak moom, wax ma waaw.
Voilà, donc kon yéen techniciens yi, donc dégg ngeen Karamoko actuellement ni mi ngi wax di jaxase, di wax lu kenn.
Man waxuma dara, ne ma waaw rek.
Du ma la wax waaw. Non, du ma la wax waaw parce que man nga mu andi sa montage def lu la neex, du ma la wax.
Waaw, daas bu ma ko wone di nga xam ne yow la.
Yow ku ñàkk fayda nga yow.
Waaw, wax ma waaw.
Yow amoo bopp, amoo geen yow.
Wax ma waaw.
Non, c'est que man dan waa, mais kii auditeurs yi maa ngi jéggalu, dama yaakaaroon yow Karamoko nit kuy xalaat nga, yow amoo xalaat.
Wax ma waaw rek.
Yow doo responsable.
Ngir Yàlla, wax ma waaw.
Pourquoi ma lay wax waaw?
Wax ma waaw.
Pourquoi ma lay wax waaw?
Eh, ma Facebook.
Non, nga ma ne nga def say montage.
Ma Instagram.
Man du ma xale.
Ma WhatsApp la.
Man du ma sa xale, Karamoko, Karamoko du ma xale.
Ma YouTube la. Wax ma waaw.
Mag mu toll ni yow.
Wax ma waaw.
Non, yow da ngay jeexal sa xol.
Wakal waaw.
Du ma la wax waaw. Pourquoi ma lay wax waaw?
Wakal waaw.
Waaye may ma sama jàmm nga naan ma ne ma waaw.
La.
Aan man nangam ak nangam.
Léegi ma weer la.
Bu fekkente ne yow dafa am ñu lay ngemb.
Surtout sa photo traversé sa rouge bi.
Ah.
Wax ma waaw.
Xaaral nag, yow nag freiné la jot na, sinon di nga génn foofu duggaat beneen circuit si, parce que tu es dangereux quoi. Voilà, donc mbokk auditeurs yi, ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax. C'est-à-dire gis ngeen, dama bëgg nag auditeurs yi ngeen may comprendre tey it bàyyi xel kii, parce que nag xaw ma ay mbokkam négligence bi kii ba sàggane ko, parce que kii dañ ko war a yóbbu ci hôpital kii ñii seen bopp yëngatu yooyu. Voilà, xaw ma fan lañ war a dem ak moom, xaw ma kii bi nekk mbaaw noonu. Voilà, mais daal ay mbokkam, képp kuy mbokkam bu leen yeboo jukki dina dem nag bay dóore ci mbedd mi nag. Voilà, kon sama xol a jeex waay, ngeen jéggal ma rek, nu joxante dig daje, jërë ngeen jëf.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.